Ñu tëjee kàddu gi ci Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Jaajëf.
Salaamaaleykum. D'abord non, yéen tàccu leen seen bopp, yéen tàccu leen seen bopp, ndax ñun waaw ma ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Dama bëggoon rek ngeen xam ni yéen a war a tàccu seen bopp. Xam nga lu tax Sénégal toll na fi mu toll nii, ku xeexal dëgg yombul. Fi mu toll nii seytaane, Sénégal dafa tegu ci loxo, dafa tegu ci loxo seytaane. Sénégal dafa tegu ci loxo seytaane. Te fi mu toll nii nga taxaw dëggal sa imam yombul, nga taxaw dëggal sa diine yombul, parce que non seulement soo waxee sa xalaat sax yaa ngi ragal ñu yàq sa der, dugg sa ménage, tuddal la lu bon, wax la lu nekk, ba tax na góor yëpp noppi nañu. Léegi nag démb nit lu mu doon xeex démb ba tey, tey la gën a aay, tey la wàllu gën a aay, tey la Sénégal am góor jigéen bu ñëw di taxawaalu ci dëkk bi te dara fekk ko si. Ñun li ñu tax a taxaw fii mooy góor jigéen boobu noonu, lii tey àdduna yëpp nañ ko seetaan, ñu xam ne ñun keroog manifesté nañ ba ñëpp gis ni góor jigéen waru fee ñëw. Léegi nag lu jëm ci wàllu criminalisation, man foofu rek laay waxee, ñu bañ a guddal ndax temps bi jeex na. Damay ni remercier presse bi, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Ma wax li tax ma def Walfadjri li ma ko def lu dara lu dul respect bu mu war a am ci presse bi. Ñëpp mënuñoo toog ci suuf, Walfadjri yéeg ci kaw. Ñëpp gis nañ Walfadjri seen position, ñëpp gis nañ ko Sénégal. Position bu ñaaw lañu am ci, ils sont pas, maanaam ñoom respecté, en fait ils sont pas justes. Ñëpp gis nañ Walfadjri position bi ñu am. Loolu moo waroon tax ñu waroon a yem fële ca gannaaw, yemuñ ci ñu ñëw yéeg ci kaw fii. Donc ngeen xamal loolu lan la. Voilà, léegi beneen bi mooy Ànd Sàmm Jikko Yi la lancé message. Damay fax ni, damay ni fàttali ni Ànd Sàmm Jikko Yi man maa ko créé. Non à l'homosexualité lañ créé woon 2015, 2014, ba tey ñu ngi si 2025, muy ñaata at? 11 ans. Biñ ko créé, man maa ko créé woon, non à l'homosexualité, muy dox ba nekk, muy dox ba nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Maa ko créé, maa koy wax ci télé laa ko waxee. Ñoom ñëpp man maa leen woowoon. Ne ni woo dañ taxawoon di xeex ngóor jigéen. Ñun xeexuñu Macky Sall, ñun xeexuñu Ousmane Sonko, ay principe la ñuy xeex. Léegi nag boo gisee xeex bi radical, day fekk ñi nga xam ne ñooy ànd ak ki ñuy jàkkaarlool di ko wax li ñu gëm. Bu ñu bëggee ne doo ngeen ko fi waxee, foofu la ñuy génnee jaas yi. Loolu kese la. Maanaam bu ñu nee jaas yi nag mooy jàkkaarloog ñoom, mooy wax leen, wan leen ni ñun ay góor lañu, xajuñ ci poos. Ñun alxuraan lañ gëm, catholique yi fii bible lañ gëm. Ñun dañoo am suñu gëm-gëm di ko respecté. Loolu il faut mu leer. Sénégal yëpp dañoo war a xam ni góor jigéen muy Ànd Sàmm Jikko Yi laay fàttaliwaat. Damay wax ma ne Ànd Sàmm Jikko Yi, Imam Babacar Sylla dama ko fonk, respecté ko. Ànd Sàmm Jikko Yi dama leen respecté trop. Mais tey biñ defee seen déclaration ci rajo bi, metti na ma. Ndax xamul lu tax mu metti ma démb? Lu tax mu metti ma mooy man dama leen woo démb, woo naa leen lu mu gàtt gàtt, woo naa leen. Te balaa ma leen di woo, ñun dañu am benn, parce que fii laa koy waxee na leer, dañu am benn groupe WhatsApp bu mag boo xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi moo si nekk. Bureau yëpp, bureau collectif bi yëpp man maa ngi si, exécutif bi yëpp maa ngi si. Ma ne foofu noonu lépp luy information loo xam day xew, muy manifestation, muy conférence de presse, dama ko dugal foofu. Ñoom bu ñuy def conférence de presse wala information, foofu lañ koy dugal, foofu laa koy yëgee. Kon dugal naa ko depuis presque 5 jours, ñoom yëg nañ ni ñun dañuy manifester fii. Ba pare ma woo leen, ba pare démb ma woo leen téléphone. Mais bu fekkee nag xeexu ngóor jigéen dañ lay woo pour nga ñëw, Sénégal mi ngi yàqu, Sénégal mi ngi tegu ci loxo seytaan. Ndax lii xeex la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo war a ànd xeex ko, catholique, musulman, ñëpp. Donc Ànd Sàmm Jikko Yi laay fàttali, bu ñu may kenn mu dugg suñu diggante, ndax suñu adversaire bi ñun suñu biir. Suñu adversaire xam nga lan la? Mooy góor jigéen yi, mooy defkatu yu bon yi. Nañ ànd ñu booloo xeexal dëgg, te loolu mooy dëgg. Ñaanuma Yàlla di leen attaqué. Bu ñu yeggee foofu rek mooy seytaane dugg nañ. Kon nag ñoom tamit cër bi ñu leen jox nañ ñu ko delloo. Ma koy fàttali imam Babacar Sylla bu baax, yéen ko wax ñoom ne dama leen respecté. Oustaz Matar Sarr dama leen cëral, cër bi ñu leen jox ñun collectif bi, ñoom nañ ñu ko jox, ñu ànd xeex, ñu ànd xeex, ñu ànd xeex. Wax Mbacké Sylla na ko Yàlla defal jàmm, du ñu ay noon, xuloowuñu, xeexuñu. Góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi am baat. Ànd Sàmm Jikko Yi bi ñuy xeex, dañoo xeex pour criminaliser góor jigéen, xeexuñu woon pour yokk ay daan. Na leer de, parce que waxuñu leen ngeen modifier ay loi de, waxuñu leen ngeen modifier ay loi, yokk ci ay adoucir ay peine. Non, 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 dañu leen dañuy criminaliser l'homosexualité. On est radical, le Sénégal est radical, le Sénégal est radical si lutte contre l'homosexualité. Alors maintenant kon nañ bëgg wax Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñu daanu ci piège politiciens yi, bu leen kenn tax, parce que Ousmane Sonko nit kese la, moo jëloon ay engagement, moo fekk ñuy xeex mu yenu xeex bi, na yeggale xeex bi, na ko yeggali. Waaw, munoo taxaw wax sa wax ñëpp dégg la, nga ne su ma amee majorité Assemblée nationale damay criminaliser homosexualité. Ñu toll fii ngeen di xiini xaana di layam layam yi, layam layam bi dellu si waat na nag. Donc ñuy wax tous les Sénégalais na ñëpp jóg, dañ leen may ab délai durée 6 mois la ñu leen may, bu ñu ko criminalisé wul buntu pare lañ jëm. Jërë ngeen jëf, wasalaam ala rasulillah.
Merci, merci.
Braquage.